Sénégal war nañoo gisee ca dëgg-dëgg, war nañoo gisee. Gone Sénégal war nañoo gisee. Doomu ndey am nañ seen yóbbante, nanu gisee. Chez le khalife général Thierno Moule Sow Soundiata Keita, roi des jinne aye. Léegi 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 léegi. Xoolal, xoolal lii ndax jaadu na, xoolal, xoolal.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay ci saa su ne. Ñu gis noonu tey la mardi, ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, macha Allah. Mardi nag buñ ko waxee muy journée yi nga xam ne moom la ñuy defar li nga xam ne mooy garab vite fait, macha Allah, muy vite fait mi nga xam ne macha Allah Thierno Moule Sow moom moo koy defar ci loxoom. Gis ngeen ko noonu muy fuur di jëm taxaw. Alaaji Thierno nag daal di changé yére nag, sol beneen yére. Gis ngeen ko muy lépp bi nekk beneen tenue bi nga xam ne macha Allah moom la sol, daal di jëflanteeg li nga xam ne moom mooy garab bi. Gis ngeen ko noonu muy fuur noonu di jëm kaw, macha Allah. Kon nag vite fait baa ngi noonu, vite fait bien fait jinne, li ñu koy waxee ci saa su ne, nga xam ne fa nekk garab bi nga xam ne jinne yi bëgguñu ko, dëmm yi bëgguñu ko, mu nekk vite fait bien fait jinne. Gis ngeen ko muy fuur noonu di jëm kaw bu baax a baax, macha Allah. Muy nekk vite fait mag moom yaakaar naa ne ñëpp xam nañ ko ci li nga xam ne ci wàllum jinne, rab, dëmm, lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama bi da koy raxas ba mu set wecc. Ni ñu koy waxee ci saa su ne, composition baatin, composition xam-xam ak garab yi nga xam ne dañuy sàbbal seen borom ci saa su ne. Kon nag mi ngi noonu, le roi médecine traditionnelle, vite fait baa ngi noonu. Te vite fait nag dafa am ay façon: am na vite fait bi ñuy naan, am na vite fait bi ñuy sangoo, am na vite fait bi ñuy diwoo. Vite fait bi ñuy naan nag, lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama biir da koy raxas ba mu set wecc. Boobu nag bii moom la ñuy sangoo, gis nañ ko mu fuur noonu di jëm kaw. Kon nag sëriñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat, di la jox sa wàccuwaay ci saa su ne. Tey ñu dellusiwaat ci mardi. Mardi nag gis nañ ko ak vite fait yi, vite fait yi nga xam ne moom la ñuy sangoo. Tey rek ñu delloo tamit mbattu ca ndaa la rek, ni nga koy defee ci saa su ne. Ñi nga xam ne bu ñuy ñëwee dañuy sangu, nga jël li nga xam ne moom mooy vite fait bi, defar ko noonu, macha Allah. Gis nga muy composition baatin ak garab yi nga xam ne dafay sàbbal seen borom ci saa su ne. Kon nag sëriñ bi, vite fait baa ngi, ñu gis ne boobu ba tey yaa ngi tëju di jëflanteeg li nga xam ne moom mooy garab yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat, di la jox sa wàccuwaay. Kon nag vite fait baa ngi noonu.
Waaw, macha Allah, soxna Ngoné Dia, defe naa ne boobu ba tey maa ngi ci liggéey bi. Gis ngeen vite fait bi, def nañ ci composement yi am solo, ay gàncax yi façon yi façon, ëpp na 100 gàncax, ba pare ànd ak baatin, maanaam vite fait plus lii nii, macha Allah. Gis nga nu mu fuuree noonu ci kaw, gis nga maanaam même fuurit bi nii sax dafa wax, macha Allah, maanaam nu mu def noonu sax wax la, ay signe la ci macha Allah nit ki nga xamante ne dafa possédé jinne wala dëmm wala rab wala liggéey wala cat. Kii boo ko sanguwee dafa mel ni da ngaa jël yére bu tilim nga def ci eau de javel wala nga def xeme ba mu weex taal. Kii noonu lay mel ci yaram, day dindi lépp. Waaw, kii moom nit ñi xam nañ ko, macha Allah. Dafay lakk jinne yi. Léegi nag yematul ci lakk, day lakk rajaxe ba pare damm, maanaam daf leen fu mu leen fekk rek, fu mu leen fekk du leen may dara.
Parce que keroog gis nañ ko ci ndaw si nga doon faj.
Waaw.
Waxee muy insister. Mais biñ ko laalee li nga xam ne moom mooy vite fait bi rek, macha Allah, muy yu yéeme yoo xam ne dañ koo gis.
Gis nga ko ni
Vite fait bi dafa def liggéey bu am solo, macha Allah, boo xam ne dañu gis ne nag ndaw si sax dafa mujj, jinne yi ko topp dañoo mujjee dee, juróom-ñaari jinne. Kon nag vite fait bi kon am na doole.
Mooy vite fait plus bi. Xam-xam, xam-xam.
Sëriñ bi dafa nekk loo xam ne li lan nga ci
Dafa foor baatin. Xam nga saa su ne mbir na yokku.
Xam-xam lañ ci def ak baatin. Defe naa ne gis nga ndaw soosu jóge woon France, gis nga yeneen jinne ba ñu nekkee di dëgër bopp, ba ñu leen laalalee garab bi, maanaam dafa gaaw ci jinne bu dëgër bopp, da lay éliminer, macha Allah. Waaw, kii liggéey rab, dëmm, jinne, cat, lépp. Loolu moo waral léegi bàyyi nañ ko détaillé quoi. Léegi consultation rek la nit ki di def nga mun ko am. Moo tax léegi détail bi bàyyi nañ ko, nit ñi dañuy consulter, su ko defee dañuy mën a sangu bu baax, ñu mën leen defaral.
Gën a raxas yaram bi ba mu set.
Waaw, lépp lu mu nekk ci yaram bi da koy dindi. Gis nga ko, moo xam ñu liggéey la, takk la, def la liggéey bi nga xamante ne yaakaar nañ ne nit munu ci dara, yaakaar nañ sëriñ munu ci dara. Kii dafa gaaw, macha Allah, day ñëw rek, bu ñëwee rek day dindi lépp.
Day dindi ba mu set wecc. Kon mooy vite fait plus bi.
Macha Allah, gis nga léegi bàyyi nañ ko jaay. Léegi macha Allah, consultation ngay def, ñu mun la faj. Boo nekkee bitim réew, dañ koy def ci ay sachet yónnee la. Soo eggee ñu wax la ni nga koy jëlee, su ko defee daf lay dimbali. Te macha Allah, baatin kese la. Boo xoolee rek da ngay xam ne lii macha Allah. Te defe naa ne xam nga jinne yi ñemewuñ ko ak dëmm yi. Macha Allah.
Macha Allah, mi ngi noonu, gis ngeen ko muy vite fait plus.
Ba pare day ànd ak baatin. Waaw, Garab rek ak yooyu.
parce que tëju bi day yàgg.
Damay tëju man kese, def li may war a def, def ci sama baatin ak sama xam-xam. Nga xamante ne man kese maay tëju ak ñi ma àndal ak jinne yi. Def ci suma baatin ak suma xam-xam. Soo ko utiliser rek da ngay am jàmm.
Macha Allah, macha Allah. Kon mi ngi noonu. Ginnaaw
Lii nag dafa am ñu ko war a sangu, ñoo ngi foofu ci biti.
Ah, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo fi faral di ñëw ay mardi, ñi nga xam ne dañuy
Dafa am ñi nga xamante ne tey la ñu tàmbali. Ñooñu la ñuy jox ñu sangu.
Ñu bees ñi nga xam ne ñoom ñoo tàmbali li tey.
Ñoom la ñuy jox ñu sangu, macha Allah. Mboolem bu ñu ko sangoo ba pare, boo leen laajtee dañ naan dañuy soulager. Parce que li fi ne moo bari ci baatin ak xam-xam. Mboolem lu dajaloo ci yaram bi su ñëwee da koy dindi.
Da koy raxas ba mu set wecc.
Macha Allah, ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu
Bu baax a baax, ndax gis ngeen vite fait bi nga xam ne moom ko daan def di ko jëflanteeg li nga xam ne moom mooy askan bi ci saa su ne. Keroog bi ñu arrêté li nga xam ne moom mooy vente vite fait bi, ngi gis boobu ba tey àdduna wërngal këpp dafa metti trop ci ñoom. Kon moo leen wane ne dafa nekk garab boo xam ne ñi ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax.
Gis nga ko nii. Composant ay lu ëpp téeméeri Lu ëpp 100 garab la ñu boole.
Xam-xam, baatin.
Ay baatin, ay garab yu sabal suñu borom. Maanaam ay façon garab yi nga xamante ne dafa bëri ay ruq-ruq-ruqaan yi nga koy mën a am. Maanaam nekkul, maanaam dafa yomb am.
Duñ ko am ci côté, ci benn côté, parce que maa ngi dégg am na garab yuy jëlee ci dex.
Waaw.
Am na yoo xam ne ci géej lañ koy jëlee.
Waaw.
Ak lépp a ngi ci biir alxuraan sax, lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi fi. Yii duñ ko sangoo ci toilette. Dafa am spécial fi ñu koy sangoo fii.
Fii ci kër gi.
Su dee aussi jigéen bu gis mbaax aussi, am na spécial beneen vite fait bi ñu koy defaral. Mu sangu ko. Garab yi macha Allah, njëriñ kese la, nit ñi xam nañ ko bu baax. Li ci nekk ci njëriñ moom, doomu aadama yi defe naa ne léegi kenn du leen ko expliquer.
Kenn dootu leen ko expliquer. Macha Allah, gis ngeen comme ni ko sëriñ bi waxee, le roi médecine traditionnelle du monde, boobu ba tey mi ngi tëju di jëflanteeg li nga xam ne moom mooy vite fait, vite fait plus, mu nekk vite fait bu am doole, toujours composition xam-xam baatin. Macha Allah, bi vite fait plus bi ñëwee ba tey, gis nañ fi keroog vite fait dafa damm rajaxe li nga xam ne mooy jinne yi. Kon nag vite fait bi mooy vite fait plus, bii moom mooy vite fait insistel, bii moom mooy insister ànd ceeg le roi médecine traditionnelle du monde, mu ay garab yi nga xam ne dafay sàbbal seen borom, ay garab bu dex, ay garab yoo xam ne garab yu am doole moo nekk ci biir vite fait bi. Waaye nag am na vite fait bi ñuy naan, am na bu ñuy sangoo, bu ñuy diwoo. Kon sëriñ bi, vite fait bi ñuy sangoo ak bu ñuy diwoo ak bi ñuy naan, loolu yëpp bëggoon nañ tamit ñu xam lan mooy différence naan, sangu ak diwu la.
Xam nga bi ñuy sangoo bokkul, bi ñuy sangoo moom bokkul ak bi ñuy naan. Parce que am na bi nga xam, am na yi nga xamante ne li ñuy def ci bi ñuy sangoo boobu duñ ko def ci bi ñuy naan. Moo tax dafa am différence. Parfois nga gis nit xër sax ndeysaan naan ci bi ñuy sangoo, macha Allah, waaye nag bi ñuy sangoo bi kenn du ko naan. Dafa am spécial bi ñuy Waaw, dafa am spécial bi nga xamante ne bii la ñuy naan.
Composition yi du benn.
Boobu tamit mbooloom lu mu fekk ci biir bi gonflé, am ay lekk, ay ñam ak ay ngelawu seytaane, ngelawu dëmm ak jinne ak rab ak loo xam. Boobu tamit da koy dindi. Ñenn ñi aussi dañu am problème mu estomac, jinne yi ñooy toog fii ci estomac bi.
Boobu it boo ko naanee, macha Allah, day dindi. Defe naa ne garab yi nit ñi ñoo ma ko gën a xam léegi, parce que ñoo ngi ci gis seen njëriñ.
Seen bopp, ñu ci gis seen bopp.
Ñu ngi ci gis seen Baax a baax, macha Allah.
bu baax a baax. Macha Allah, gis
ña fii nii am na ñu bëri ñu jóge bitim réew. Spécial ñu ngi fi. Ñoom dañu leen di jox ñu dem sangu ji.
Ñu dem sangu ji, waaw.
Dañoo dagg seen billet uniquement pour ñëw fii pour faju, pour ñu ñaanal leen, parce que xam nañ li fi ne newul fenn. Kon nag macha Allah, defe naa mbooloo maa ngi ci biir, ci biti, waaw.
Macha Allah, sëriñ bi, comme ni nga ko waxee ci saa su ne, yaakaar naa ne yóbbante galgal ubbu lang, waaye nag ku gis sa tubaab dellu Paris, waaye ku gis sa gaynde waaf, ndax ku gis li nga xam ne nag gaynde gi génn la la mbëroo di alpulaar. Kon nag delloo nañu mbattu ca ndaala, ànd ak toujours vite fait, composition xam-xam baatin ak ay garab yi nga xam ne dafay sàbbaal seen borom. Kon vite fait yamul ci jinne, yamul ci dëmm, waaye lépp lu mu fekk ci yaram bi, yaakaar naa dina ko dindi ba mu set ci wàllu mu cenkee ak lépp korte cenke lépp.
Dabare, Làmmiñ, lépp. Maanaam daal lépp luy xeetu mbon ak yàq-yàqu ci yaramu nit, moom da koy dindi.
Bon.
Day dindi ba pare réparé. Maanaam day dindi lu bon li ba pare réparé waat yaram bi.
Réparé waat yaram bi, beesal ko ba salte salte cet làmmiñ.
Non, non.
Nga gis ñoo xam ne dañ leen di liggéey ay góomu robaale, lépp daal lu mu fekk ci yaram bi loo xam ne bokku ci rek, day mel ne eau de javel ci yére wala ñu mel ne acide boo sotti ci karo, da koy raxas ba mu set wecc. Kon nag yaakaar naa ne àdduna wërngal këpp xam na ko, te keroog bi sëriñ bi nee ne arrêté na vente bi, yaakaar naa ne àdduna wërngal këpp ku ci nekk ci àdduna mi ngi wootee di wax ndax ñam nañu vite fait, ndax nag ku ko ñam moo xam la muy saf. Kon nag vite fait mi ngi noonu, toujours ànd ak doole, vite fait plus mi ngi noonu, vite fait le plus.
Ma ne la am na ñoo xamante ne sax dañ may woo ne ma vite fait bi 600 000 lay jar, mais d'accord nañ jëndee ko 1 million ngir nga jaay ñu. Ma ne leen arrêté naa jaay, ndax dañoo xam njëriñ.
Xam nañ njëriñ bi bu baax.
Cuuraay bi aussi noonu, ñu ne ñu léegi d'accord nañ sax jënd cuuraay ñuy dem Europe. Xam nga boobu moo nekkoon 300 000. D'accord nañ sax nga jaay ñu prix Europe pour nga jaay ñu cuuraay bi. Ma ne leen arrêté naa.
Dëgg la.
Parce que dañoo xam njëriñ bi, dañ ci gis njëriñ. Lu ne fàng nag kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Te luy maanaam lu dul dëgg du yàgg. Lépp loo nekk rek mu yàgg, xamal ne dëgg la.
Dëgg la.
Kii moom macha Allah nekkul li nga xamante ne li ñuy fabriquer la wala li nga xamante ne dañuy tricher. Nit ñi xam nañ lii mooy lan, jinne yi seen bopp xam nañ ko.
Li mooy vite fait bi. Kon nag macha Allah mi ngi noonu, comme ni ñu koy waxee ci saa su ne, kon lu ne fàng kenn du ko jeex. Ànd ceeg li nga xam ne moom mooy vite fait plus, mu nekk composition bu am doole, gàncax ak lépp loo xam ne moo nekk ci biir, loo xam ne macha Allah lu am doole ak yeneen i secret yi nga xam ne secret Alaaji Thierno Moule Sow la. Du ñu toog sax di ko wax wala di ko détaillé, waaye nag comme àdduna wërngal këpp yaakaar nañ ne xam naa ko, xam nañ ko. Mag buy naan ndox mu tàng ci chaque jour, yaakaar naa ne suukar saay tax. Kon nag mi ngi ne vite fait plus lañ wax, ànd ak doole, ànd ak baatin, ànd ak xam-xam, mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ne dañuy gis à chaque fois sëriñ bi, nit ñi bu ñu sangoo rek, ñi nga xam dañoo am possédé, da ngay gis ci saas nga gis ñuy lox, ñiy def ay affaire, ngay gis dañ koy laal sax daanu. Surtout ak ki nga xam ne moom mooy cuuraayu volcan bi, surtout ci couleur yi, dañ naan composition bi saf na, am na doole, yëpp lañ yokk dosage yi, parce que cuuraay bi dañ ko doon gis bu njëkk ba dafa xaw a clair, mais léegi dafa xaw a mel lu rouge. Kon nag yaakaar naa te dañ koy gis bu xeeñee fii sànq, ñi nga xam ne sóoru leen ko, ngeen gis seen bët yi ñu commencé di cëppi cëppi di am façon. Kon nag volcan bi tamit ak vite fait bi, loolu nag mu ngi nañu xam tamit la mooy secret bi. ay moom saf na sàpp.
Waaw, xam Macha Allah, saa su ne baatin bi, xam-xam bi day gën a yokk. Te jinne yi xam nañ leen bu baax, xam nañ seen mbañeel, xam nañ fi ñu leen di jaare. Moo tax saa yu ñu dajeek ñoom ci wàllu volcan bi, macha Allah, dañuy ñàkk. Saa yu ñu dajeek ñoom ci wàllu vite fait bi dañuy ñàkk, parce que duñ leen may dara, duñ leen lebal dara, parce que garab yi da ngay wër fii Afrique doo ko gis kenn, parce que xeetu garab yi may utiliser, da ngay dajale marabu yi, doo gis kenn ku yor yi secret. Garab yi nag bari na lool, sunguf yi xonk yi bari na, waaye ute na. Kii baatin moo ko lal ak xam-xam, baatin ak xam-xam moo ko lal, macha Allah. Moo tax njëriñ la. Parfois da ngay jàpp jinne mu kale sax ci biiru nit ki, mën a jox ko garab mu naan. Kon ñoom xam nañ njëriñ bi, macha Allah.
Xam nañ ne garab bi daf leen di dimbali sax.
Te ba pare dafa am barke aussi, ndax nag dañuy tëju. Bu ñu tëjoo, macha Allah, du lépp la ñuy mën a wax. Bu ñu tëjoo dañuy jël suñu temps def lépp, macha Allah. Moo tax bu ñu ko yekkee rek day, maanaam bu ñu toggee ba yekk ko, Boo ko lekkee rek da ngay xam ne macha Allah, njëriñ kese la.
Njëriñ kese la.
Waaw.
Comme ni ko sëriñ bi waxee, mi ngi noonu ba tax na àdduna wërngal këpp nag, yaakaar nañ ne xam nañu buy vite fait bi. Gis ngeen ko noonu muy fuur di jëm kaw, ndax comme ni mu ko waxee, garab yu xonk yi bari na, waaye nag dañoo ute.
Te gis nga am na ay ak ay, gis nga am na ay affaires yu ñuul yi ci nekk tamit. dafa bëri
Waaw, ak ay affaires yu ñuul yu baax yu ci ne.
Yi nga xamante ne dara mënu ko yàq. Du dëmm, du jinne. Dara mënu ko yàq. Fii mën na fi nekk ba 10 ans, ba 20 ans, du yàqu.
Du yàqu.
Am na yenn garab yi boo ko tegee si nekk, boo ko wanee ginnaaw, gaa yi saw ko wala ñu yàqu. Mais kii, dëmm yi mënuñu ko yàq, jinne yi mënuñu ko yàq. Kenn mënul yàq garab yi, ndax dama ko def protéger ko, aar ko ba nga xamante ne garab bi boo ko fi bàyyee fii ba 20 ans, soo ñëwee garab bi maanaam du yëngu, du bouger, maanaam dara du ci dem. Nu muy gën a yàggee garab bi di gën a
di gën a am doole, doole bi di gën a yokk.
Waaw kay.
Parce que da ngay gis jinne bu dof doflu balbalu, nga daal di ñëw ne ko xaaral ma génne vite fait, mais da koy jaral sax mu ne ma bàyyil sëriñ bi dinaa génn. Loolu dañ koy gis. Kon li fi nekk ñoom
wala bu ma ubbee butéel bi, bu ma ubbee bu xet bi.
Xet bi xeeñee rek nga gis jinne bi ne bàyyil ma génn. Macha Allah, kon nag mi ngi noonu, lii mooy xam-xam.
Te dafa am aussi xet spécial am, dafa am odeur am spécial.
Ngay gis pareen saay boo ko génne ubbee sax.
Ya parfois bu ma ubbee néeg bi rek, xetu néeg bi su génnee rek da ngay gis jinne yi commencé def ay affaire. Waaw.
Loolu dañ koy gis ci saa su ne. Ndax kon mooy vite fait bi, kon moo leen di wane ne vite fait am na doole, nu jinne mel ak nu jinne toll, loo xam ne dafay lakk jinne bi, humilier ko, dammate ko, wàññi ko. Kon nag ci Alaaji Cerno vite fait bi
garab yi nekkul ay garab yi ñuy pirate. Xam nga gars yi dañuy gis nga def dara xam-xam, def baatin.
Ñu seen muy xonk rek,
ñu seen muy xonk rek ñu dem créer lu xonk. Comprendre nga? Lépp lu weex nekkul suukar. N'est-ce pas? Waaw. Am na xeme. Am na omo.
Am na eau de javel.
Am na xorom.
Eau de javel.
Kon lépp lu weex rek nekkul suukar. Macha Allah, loolu baatin la. Kon nag ngoone.
Kon nag
ñu off, gaa yaa ngi ci biti.
Kon nag macha Allah, di ko sëriñ bi waxee rek, ñu off teg suñu loxo ñëwaat nag. Waaye gis ngeen ne vite fait bi dooleem ak kattanam bi nga xam ne moom la am, jinne yi yaakaar naa buñ ko ubbee butéelu vite fait bi rek, sëriñ bi bàyyi ma damay génn. Te kum ci laal rek gis ngeen ni muy def. Kon nag vite fait plus baa ngi ni, ñu yokk doole bi, yokk dosage bi, yokk cere, yokk doole. Comme ni ñuy wax ci saa su ne, xam-xam dafay innover. Sëriñ bi xam-xam daf koy innover ci saa su ne, chaque jour mi ngi tëjoo jinne yi nga xam ne na macha Allah ay jinne yu baax, jinne yu jullit yu wedd salaatul fatiha, muy ànd ak ñoom ci saa su ne.
Nag naa la wax leen, gis nga ñun fekkewuñu jamonoy mag ñi, mais lu mag ñi doon dundee lépp man xam naa ko, lu mag ñi doon jëfe man xam naa ko. Parce que ñi ma àndal ñoom fekkee nañ jamonoy mag ñi. Man fekkoo ma jamonoy mag ñi, Mais dafa mel ni man fekkee naa jamonoy mag ñi.
fekkee nañ dem fekkee tey.
Ndax mag ñi ci lépp lu ñu doon dox ci wàllu baatin, ci wàllu yoonu siraatal mustaqim, lépp man xam naa ko.
Macha
Parce que ñi ma àndal ñoom fekkee nañ jamono yonente bi. Dañ lay tegal lépp histoire, indi la lépp. Kon nag macha Allah, kon ñun dara umpuñu woon. Li romboon ñun xam nañ lépp.
Lépp ñëwaat na.
Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi.
Macha Allah, kon mi ngi noonu ànd ak jinne yi nga xam ne dañuy sàbbal seen borom ci saa su ne. Fekkee nañ démb, fekk tey ay jinne yoo nga xam ne macha Allah ñu mel ay am zamule ak ñeneen ak ñeneen, jinne yi nga xam ne dañ doon àndal Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu ñëpp nag ñi ngi fii kër Alaaji Ceerno Moule Sow la ñu yeewoo. Yaakaar naa ñooñu lay àndal comme ni mu ko wax, mag mat naa bàyyi ci réew. Kon mi ngi ànd ak jinne yi am xam-xam, jinne yi nga xam dañoo fekkee démb fekkee tey, ñoom lay lëlul di tëjoog ñoom di defar li nga xam ne moom mooy vite fait plus bi, vite fait baatin, vite fait xam-xam, vite fait bi nga xam ne lépp lu mu fekk ci yaramu doomu aadama da koy raxas ba mu set, muy korte, cenke, cat, làmmin, ubbeeku, blocage, ñi nga xam dañu bëgg a am jëkkër, bëgg a am jabar, ay tolof tolof topp leen, cat, làmmin. Kon nag bu ñu utiliser ci vite fait bi nga xam ne macha Allah composition doole, xam-xam, baatin, lépp ci biir. Kon nag mi ngi noonu, jaaraama Thierno Moule Sow, les frères rouges qui détectent les mauvais esprits. Mi ngi noonu Borodi Alpulaar, jàmbaaru l'islam a ngi noonu toujours Mu ànd ceeg jinne yi nga xam ne macha Allah dañuy wedd salaatul fatiha, ay jinne yi nga xam ne ñoo doon ànd ak Rasulullah. Gis ngeen ba vite fait bi nag bi pare na, defar nañ ko ba pare. Alaaji Thierno Moule Sow daal defaat beneen tenue boo xam ne bii mooy tenue travail, comme ni mu koy waxee ci saa su ne, ci tenue yu bees yi la bokk. Mu def black and white, noir et blanc, macha Allah, daal di jëflanteeg li nga xam ne moom mooy garab yi. Kon nag ñu daal di bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom ñoo war a utiliser li nga xam ne moom mooy siwo yi, ñooñu daal di ñëw daal di sangu. Ñu xool rek ni muy demee ci saa su ne. Nga gis bu ñu sangoo commencé vite fait bi di def liggéeyam, wàcc la ñuy def vaar ci saa su ne, mu daal di jëflanteeg moom ci baatin. Macha Allah, gis ngeen mi ngi noonu, ñi nga xam ne dañuy ñëw di jël si seeni garab pour faju. Kon nag mi ngi noonu, gis ngeen nag ñi ngi noonu ci ay nelaw, ndax composition bi moom affaire bi dafay xaw a jël temps. Gis ngeen ko, mi ngi noonu, siwo yaa ngi nii moom ma gis moom, macha Allah. Gis ngeen ko, siwo yaa ngi nii, na ku nekk jël benn benn siwo. Macha Allah, nànk rek jël siwo bi. Te nag garab yi dafa am nag spécial fi nga xam ne moom lañ koy sangoo. Macha Allah, gis ngeen beneen femme bi tamit mi ngi jël li nga xam ne moom mooy siwo, mooy ñi nga xam ne dañuy def ay traitement yu bees, ñi nga xam ne tey la ñu commencé. Gis ngeen mi ngi noonu. Xaaral ko mu jëlal la siwo bi, ndax xam naa ne ki moom macha Allah bu sangoo garab bi yaakaar naa ne vaar jege na ko. Li nekk ci moom mi ngi commencé di yëngu, sonn na, te gis nga laalagul sax li nga xam ne moom mooy vite fait. Beneen siwo bi moom yaakaar naa dañ ko fi réservé daam bi koy sangoo. Yaakaar naa ne kii en privé lay sangu, te ku nekk en privé duñ leen a filmer. Macha Allah, xam naa bu ñu paree rek femme bi daal di ñëw jël si li nga xam ne moom mooy garabam. Comme ci saa su nekk bu ñu gisul vidéo yi, dafay am ñi nga xam ne tamit dañuy ñëw di faju te bëgguñu ku leen filmer, dañuy fay privé. Boobu nag mi ngi ci salle VIP bi. Xam naa bu paree moom mooy ñëw jël li nga xam ne moom mooy siwoom, dem sangu ci saa su nekk. Ni daal lay demee ci saa su nekk, le roi médecine traditionnelle du monde. Ay vite fait nag plus vite fait bi nag, yaakaar naa ne jinne bi dugg na rek commencé di jëm vaar, te yaakaar naa ne laalagu ko. Composition bi ni ngi leen di faral di leen wax ci saa su ne, xam-xam baatin, ay garab yoo xam ne dañuy sàbbaal seen borom. Kon nag roy dundroog pire. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, defar na li nga xam ne mooy vite fait bi ci saa su ne. Ñu teg foofu suñu loxo, ñëwaat xool nag bu ñu sangoo ba pare lu vite fait bi di joxe, macha Allah.